Li nga xamante ne mooy courant bi yokk, loolu daal ñaan ñu ko Yàlla.
Ñu jeexalee ak Cheikh Diba. Fi mu ne nii ministère am gën nañ ko yaatal. ndax Jox nañ ko économie, jox ko finance, jox ko plan.
Sama xarit.
Nga ne sa xarita.
Waaw.
Cheikh Diba ak économie.
Cheikh
Parce que mooy point bi nga xamante nag foog nu xóotul ci tuuti, ndax économie fi mu ne nii mooy lii. Voilà, donc te réew mi noo ko gisee?
Cheikh Diba sama xarit la, man naa ni sax sama doomu ndey la, parce que Moom la ëpp lu ma gisanteeg moom ci gouvernement bi.
Cheikh Diba.
Ci diggante bureau, sama kër ak këram ak ay jokkoo, parce que Cheikh li ñu boole Sëñ Touba la déjà, te Sëñ Touba du jeex.
Cheikh Diba waa Touba la.
Waa Sëñ Touba, taalibi Sëriñ Touba la, waa Touba la. Cheikh Diba këram sama kër matul 200 mètres.
Biir Touba.
Ci biir Touba. Xayra côté Guy Sew, fu ñuy wax Xayra 2, foofu la Cheikh Diba dëkk. Ma xam ko ci bëgg réew mi. Xam ko si njàmbaarteem. Bul fàtte ni suñu dernière plénière ak le ministre, feu ministre Moustapha Ba, député yëpp Cheikh Diba la doon tànn te tàccu, parce que moo nekkoon directeur de programmation du budget. Muy ni ku xarañ ci li muy def. Ku am xam-xam ci secteur bi mu yor. Xeex nag ci projet bi. Ah, gis nga, maa ngi fàttaliku bi ñu jàppee ñoom Ousmane Sonko. À l'époque ñu ngi doon def benn commission de finance. À l'époque jamono boobu noonu, mais Cheikh Diba dafa bàyyi commission bi sax ngir am lu mu doon def ngir fexe ba ñoom Ousmane Sonko génn ci kaso bi. Man wax na seeg man xartu Birame Souleye Diop benn bakkanam la. Liñ ko dénk man na ko. Ñu ngi ko ci félicité, di ko encouragé, di ko ñaanal Yàlla mu am gën a am ndam. Parce que bu fekkoonte ni téye wutoon ministère des finances, économie des finances, liñ ko dénkoon téyewu ko téye bi mu ko waroon téye. Kon ba tey Sénégal am na problème mu fay bor yi. Mais xam na ni nit bu fekkente ni dafa donn loo xamante ni bi mu koy donn xam na ni déjà lii lu métti la. Mu donn ko ci xam-xam ak loyauté. Kooku tey ñëpp war nañoo ñaan Cheikh Diba mu réussir. Moo tax bu ma déggee yenn kàddu yi ñu ko jëmee si moom, damay am gàcc, parce que ku xamul Cheikh Diba rek moo koy xas.
Non, sa mbokkum Touba, Cheikh
Waaw.
Bara Ndiaye.
Waaw.
Moo ñu amal ay révélation ci Cheikh Diba, wax la mu wax, defe naa dégg nga ko.
Waaw, mais
ci am alalam, ci am terangam, doon fonctionnaire milliardaire. Loolu sax moo ko yóbbee moom Cheikh Bara Ndiaye tey convocation ak situation gi mu nekkee. Noo jàngatee loolu?
Waaw, Cheikh Diba li ñu wax si moom du dëgg. Ku xamul Cheikh Diba yaa koy xas. Man xam naa Cheikh Diba. Cheikh Diba alal tiitlu ko. Te bu fekkee nit dafa wax ni diw am na nangami centaine de milliards ci benn compte, ni lii may wax ni Ousmane Sonko mi premier ministre xam na ko. Le président de la République xam na ko. Ñu bàyyi ko ci biir. Ñoom ñëpp ay complice lan, dañoo trahir réew mi. Nit ku wax ni diw am na centaine de milliards. Premier ministre bi fi nekk xam na ko ni am na ko, te jaaru ci yoon. Le président de la République bi leen fal xam na ko te jaaru ci yoon. Scientifique mi fi nekk xam na ko te jaaru ci yoon. Ñu bàyyi ko ci ñoom, dañoo trahir réew mi. Te loolu ñu wax du dëgg aussi. Le président de la République Bassirou Diomaye Faye du xam benn nit buy def maanaam nu dut noonu, di luubal àllu réew mu lay bàyyi si noonu. Le premier ministre Ousmane Sonko du xam benn nit boo xam ne yaa ngi bokk ci gouvernement am wala bokk ci gouvernement am, ñu di la tuumaal xaalis bu toll noonu, mu xam ko teg si bëtam te lijjantiwu ko. Ousmane melut noonu. Ñooñu xam naa seen jikko, xam naa jikko Cheikh Diba. Nañu bàyyi di wax loo xam ni day yàq deru nit te amul.
Non, Cheikh Bara xanaa am na fu mu ko teg.
Ñaareel bi mooy ñun ñi nga xamante ni ay entrepreneur la nekk tey di fay ay 10, 15 personnes par weer. Xam na ni compte épargne mënut a jël milliard. Waaw wala déet? Compte épargne boo si doon dugal 5 millions francs CFA, da ngay laaj validation, te CENTIF dañ koy yónnee rapport bi. Loolu tuumaal maanaam premier ministre ak président de la République. Ki ko wax na xaw ma ban intention la si am, ndax dëgg Yàlla xaw ma ko. Waaye loi dafa wax ni bu fekkente ni tey ci article 61 ak 51 de la règlement intérieur à la constitution, boo nekkee député da ngay am immunité parlementaire.
Waaye bu ma toogee si plateau bi wax loo xamante ni méngoowul ak dëgg, sama immunité parlementaire day dañ, parce que booba li naan flagrant délit lay doon.
Kon situation bi Cheikh Bara nekk ni, ndax woo nañ ko wuyu siwul te ñu ngi koy seet pour teg ko loxo.
Waaw, mais xam nga nag.
Mu jàpp ni est-ce que violé wu ñu tey jii nii mbalaanu kiir la am en tant que député gi mu doon, wala yow da nga jàpp ni tey flagrant délit la, kon warta mën a làkku tey ci procédure tey jii ni lever immunité bi?
Waaw, xam nga man mënuma jàpp dara. Man li ma mën a jàpp rek mooy man député laa woon, nekk vice président commission de loi bi wootee Assemblée nationale, nekk session. Man bi may xeex ak Macky Sall, Macky defuma dara de. Wax dëgg Yàlla defuma dara bi may xeex ak moom. Ousmane Sonko la doon def dara. Ma jàppale Ousmane Sonko, mer la ko, yëkkati ay kaddu yoo xam jàpp na ne du kaddu teggin, ngir jàppale Ousmane Sonko ci institut bi ñu koy teg. Mais boobu man Macky defuma dara, parce que booba maa ngi liggéey, ñu ma jox ay marché, may jënd sama oto dama ko ñëw, ñu may jàppale si douane bi, may jënd samay terrain. Malgré que Macky la mu mas la ñëpp ñett terre la mas nangul, te coow bi mu amee ba am la. Mais man comme ànd na ma ak Ousmane Sonko, dama koy xeexle. Xeexle yi mu ko doon xeexle nag taxoon bi wootee meeting fële nga xamante ni mooy place de l'Obélisque 2022, en tant que député ma dem wuy ji. Keroog li ma sol, Ousmane Sonko moom ma ko conseillé ni ma sol ko. Xaftaan laa noonu sa ñëw bu tollu Patte d'Oie, Ousmane woo ma téléphone, mu ne ma tey journée combat la, bul fi indi ay xaftaan ki bloc. Mu tourné waat ñëwaat sama kër sensé ñëw, parce que sama xarit la woon. Ñëw yëkkati fa ay kàddu, dem sama kër ba ci suba ga ñu doog maa jàpp. Boo nekk ci plateau wax loo xamante ni méngoowul ak yoon, suba maanaam Cheikh Abdou Bara Dolly la, mais concerné wul député bi nga nekk. Député bi li mu la mën a aar mooy biir Assemblée nationale, boo fa saagoon président de la République, kenn mun laa jàpp ci pencu ndaw réew mi, ci provisoire bi, parce que booba loi bi moo la protégé. Waaye boo génnee si biti nga wax président de la République loo xam ne méngoowut ak yoon, su boobaa yoon day dal sa kaw. Li nga xam moom laa si wax rek mooy gis naa communiqué groupe parlementaire u Pastef seen solidarité.
Waaw, ci diggante Cheikh Bara Ndiaye ak ki nga xamante ne mooy Guy Marius Sagna.
Solidarité. Mais explication yi waroon na mën a gën a leer aussi, parce que mën nga nit solidarité ak moom ci yéen a bokk parti, yéen a bokk groupe. Mais man nga man ñaax tamit nit ku nekk aussi tamit li nga xam moom ngay wax wala nga di ko def na méngoo ak cër bi ñu la jox muy cëru Assemblée nationale. Birame Souleye Diop jàpp nañ ko fi te moo jiite woon groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, waaw wala déet? Mais taxutoo ñu def communiqué de. Waa parti bi defuñu communiqué. Waa Pastef gisuma woon ñu def communiqué ci groupe parlementaire Yewwi Askan Wi jamono boobu noonu pour que ñaawlu ko. Cheikh Thioro Mbacké jàpp nañ ko fi. Yóbbu leen fa la nga xam mooy 100 mètres. Nan lañ def ñun ñii, man mii di wax ak yow, ak ay nit ñoo bloqué science bi. Waaye ni Cheikh Thioro ñoom bu leen bàyyeewul science bi du dem. Malheureusement waxtaan am. Ñu bàyyi leen. Àddina loo gis nekk waxtaan la. Li may dénk nit ñi
ci wàllu woowu,
nañuy bàyyi di wuññi suturaay doomu aadama ci pénc, nan koy bàyyi. Nañuy bàyyi di wax loo xam ci pénc du dëgg. Nañuy bàyyi nit ñi sosal ak di yàq seen der yi. Nañuy bàyyi ayib yi jàmbur yi ñuy wax ci pénc mi, fàtte seen ayib bopp. Te kenn ku ne yaa ngi sa ayib bopp jox doy na la sëkk boo xam boo ko waxoon, àddina bi gën si yow.
Dëgg la.
Nañuy bàyyi aussi tamit di sosal gor yi, parce que bari na te yàgg na. Man mii di wax ak yow rek, sosal nan ma fi, waxal ma loo xam du dëgg, fay ay nit yu nekk bitim réew, ñi nekk Canada, ñi nekk États-Unis, pour ñu daal sama kaw. Te waa Pastef ñoo ko def. Te ñooñu man jiwuma leen ko, parce que yàq sama dara si jublu woon. Ñenn ñi buggu ànd gi ma ànd ak Ousmane Sonko neexu leen, te Ousmane xam na ni man.
Te mujj nga xam sax ñi leen yónni.
Xam naa quoi, parce que ñoom ñoo ma ko wax. Ki nekk Canada moo ma woo ci kanamu Assane Diouf, maa ngi koy nuyu pa Assane Diouf benn. Moo ñëw sama kër, ñu woo kooku, mu ne ma diw moo ko fay ni ko na ma xas. Keneen ki nekk Amérique, bi ma demee ba xam jàppanteeg benn kilifa bu nekk Pastef, kooku sant ay nit ñu fay kooku noonu, kooku xas ma. Moo tax ma ni Sénégal dafa yàqu, parce que tey boo demee ba tey jii ba yow ki nekk sa biir réew, ki nekk si bitim réew moo la jox sa information biir réew nga di ko gëm. Kooku xam nga ni Sénégal yàqu na.
Y a problème.
Beneen bi mooy Information yi joxe te du dëgg ngir yee fitna, nañ ko arrêté.
Manipulation bi.
Parce que gis nga fan yee ñu ni Abdourahmane Diouf mooy ministre de la Justice, pour yee maanaam fitna moo tax ñu publier woon yooyu, mais xamoon ne loolu amul.
Te dara amu ci.
Loolu baaxul.
War nañ ko moytu. Sëñ bi, dañuy njëkkanteeg waxtu wi tuuti. Assemblée boobu la ñuy des, boo nu ko mayee ñu def taxaw seetlu tamit ci loo xamante nii ak sa expérience parlementaire war nga ñu ci mën.